Waa Xalifa rappeur, waa làmmiñu askan wi noonu naa fekk yi, waa man la sum waa ji tos muy but budi si dëgg ak si jàmm ak salaam ñebe yesaay. Alors Dof Ndeye, gendarmerie nationale jàpp na ko démb fële ci Ngexoox ay 4 heures du matin. Waaw, alors askanu Sénégal ñu ngi ciy gërëm di ci sant la gendarmerie nationale, mes respects, plus particulièrement section de recherche brigade bu Colobane ak section recherche Kër Massar ak section recherche Saly Mbour. Waaw, ñoom ñoo si nekkoon sëgg si àndax brigade bu Ngexoox. Noonu la demee. Ay 4 heures du matin ñu jot seen ay information. Booy mi ngi woon si benn appartement, waaw, genre auberge yooyu noonu fa la nekkoon, doon préparé wu pour daw dem Gambie. Waaw kañ, la gendarmerie nationale ak seen xarañteef, macha Allah, ñu intercepté ko ay 4 heures du matin, dem jàpp ko. Bi ñu koy jàpp nax deful fitna. Waaw, comme ni ngeen ko tàmmee gis muy napp askanu Sénégal, di traumatiser sénégalais yi. Waaw, te bi ñu koy jàpp tamit yorul woon ay gànnaay wala ay arme. Waaw kañ, jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko fële ca Kaolack. Instant mi ngi Kaolack, te incha Allah rabbi tribunal bu Kaolack fa nañ koy defeeree, parce que booy mu téye woon paaka bi noonu di ko jamati, affaire bi Kaolack la xewe woon. Noonu la demee. Alors Sénégal rek ñu dalal suñu xel bu baax a baax a baax. Waaw, parce que Dof Ndeye bi yi mu yàgg def publiquement choqué na te traumatisé na sénégalais yu bëri. Waaw, te naqadi na saawaay jeunes yëpp. Waaw, surtout góor yàlla yi, bañkat yi. Noonu la demee, parce que démb ni ma ko waxee ci vidéo bi, ñun gis nañ personnellement ay jeunes yu bëri yoo xamante ne nii saawaay jugoon nañ di ko rëbb comme ni ko gendarmerie doon rëbbee. Te alhamdulilah ba gendarmerie saawaay am na xarañteef ak professionnalisme, def seen liggéey nu mu waree. Mais bu fekkonte ne nii jeunes yooyu noonu saawaay xola ñoo fa jiitu woon gendarmerie, non, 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 du baax si moom, du baax si moom, du baax si moom. Parce que yàgg nañ gis image yëpp, gis nañ ko, image yëpp gis nañ ko. Ndax Dof Ndeye boobu yàgg na fi ànd ak Dof Baay. Dof Baay mooy Amadou Sall, xam ngeen ko, mooy doomu ex président Macky Sall. Macky Sall, entre parenthèses, le plus grand criminel de toute l'histoire générale du Sénégal. Ah oui, il faut le dire, te dëgg rek la moo neex yàlla. Barki Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, duñ tuumaal, duñ sosal kenn, na naa fekk yëpp jëfru. Don't give a damn about it. Saa waa ji, voilà, Macky Sall yii yëpp saawaay moom moo doon premier responsable, jël alalu Sénégal di jox doom ji Amadou Sall, muy dem Dubaï di jël ay naar ñu koy ubbil ay entreprise ak ay société, mu def leen prête-nom ba pare saawaay am fa ay immeuble Dubaï. Amadou Sall laa la wax de, Dubaï am na fa ay société, ay entreprise ak ay immeuble. Sans compter nag fii Sénégal, artistes yi nii saawaay, ay artistes yu bëri, opinion bi ñun ñëpp xam nañ leen, sénégalais yi xam nañ leen, ay artistes ak ay sportifs ak ay amis d'enfance am, ñoom ñëpp saawaay la def prête-nom. Booy Amadou Sall moom, booy Amadou Sall, comme démb rek bi ñu doon dal ci kawam saawaay naan kaa coow bi am faa sax bi am Grand Yoff fax, coow yooyu noonu yëpp saawaay yaa ko fa indi. Waaw, parce que moom Amadou Sall yooyu la doon def, doon dem ci koñ yi di jaar ci yenn mbër yi, def leen ay nervi. Ah, ak Dof Ndey bii nii saawaay yaa ma gën a xam, ñëpp xam nañ kóllëre Dof Ndey ak Dof Baay. Waaw, loolu moom saawaay sénégalais yi kenn fàttewu ko, démb kase la, du dëgg. Waaw, ak mbër yi ñu doon jox saawaay ay scooter rek, du dëgg, ñuy féewale di tàqale jeunes yi ci koñ yi. Waaw kañ, loolu yëpp saawaay Amadou Sall moo ko fi indi. Waaw, ndax bi mu commencé ak booy yi si ngeen gis booy yi di yor ay jaasi, ay arme blanche, waaw, mel ni ku jëfru saawaay di génn di saaga sénégalais yi, di menacer sénégalais yi. Waaw, loolu ñun askanu Sénégal yàgg nañu naqadi. Waaw, te manifestation juin 2023, askan wi sur le terrain moom saawaay gars yi ñu ngi ko doon rëbb pour tànc ko. Waaw, mais dafa dawoon dem police jëppal sauver ji boppam. Waaw, ñooñu saawaay loolu noonu, les sénégalais sur le terrain, jeunes yi sur le terrain, xeexkat yi ñoo ma gën a xam nu mu demee, ñëpp xam nañ yesaay. Alors tey si tey Message bi ñuy lancé en tant que làmmiñu askan wi, dañ koy lancé président Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko. Ñu ngi leen di sant ndax di leen gërëm balaa message bi di ñëw, parce que xam nañ ni yéen a ngi si jubbanti bu amul fenn, loo xam ne musul am si histoire générale u Sénégal si moins de 100 jours. Macha Allah, alhamdulilah, ñu ngi koy ndamoo, di ko tiitaroo, di ko bége, di leen si félicité. Waaw, di ñaan Yàlla mu xeeb dolli te Yàlla gën leen sàmm, gën leen jàppale, gën leen taxawu ba ngeen am ndam bu yaatu, rëy te kawe si liggéey bi ngeen nekk. Ñun askanu Sénégal ñu wóolu leen ba dénk leen Sénégal. Waaye message bi mooy wàllu justice. Macha Allah, alhamdulilah, xam nañ seen taxawaay ak seen vision si justice. Duñ ne dañoo yàqamti de, on est très patient. Waaw, mais nag yàqamti nañ am justice souveraine, justice totalement crédible, boo xam ne askanu Sénégal wóolu na ko à 10 000 %. Mais ku si mel ni la garde des Sceaux, ministre de la Justice Ousmane Diagne, mais respect, askanu Sénégal wóolu na ko, parce que xam nañ ni ku yàgg si justice sénégalaise la, te macha Allah, kenn mësu ko xamee ay corruption wala ay atte ñàkkalax. Yaa ma gën a xam, ñëpp wóolu nañ ko. Waaw, ba si justice sénégalaise ñëpp respecté nañ ko, macha Allah, alhamdulilah. Noonu nañ bëggee te yàqamti gaaw ñun askanu Sénégal ngeen tegal ñu procureur yu bees, juge yu bees, magistrat yu bees, ñoo xam ni wóolu nañ leen à 10 000 %. Waaw kañ, parce que am na si ñoo xamante ni nii seen waxu démb rek laa lay wax, démb kese la de, démb image yaa ngi fi ba léegi. Waaw, te démb rek bi ñuy wax saawaay, xoola askanu Sénégal yëpp ay fenkat nañ leen jàppee, parce que xam nañ ñuy wax du dëgg. Waaw kañ, voilà, dëgg moo neex Yàlla nax. Loolu mooy crédibilité, nga wax ñëpp wóolu la. Voilà, mais pas nga wax gars yi di génnee sa vidéo démb yi wala di fàttaliku li nga waxoon démb, di tuumaal ay gor, di leen sosal naan ay terroriste nañ ak ay xawma cocktail molotov, xawma lan ak lan. Lépp fii la ñu fekk te démb kese la. Affaire yi du bëri ki démb, du daaw, démb la, démb. Ñun fàttewuñ dara de, fàttewuñ dara. Ñun Macky Sall 2012 bi muy toog sax comme démb si ñun. Voilà, kon ngir Yàlla wa Rasulullah, président Diomaye, président Sonko, mais respect, askanu Sénégal lii rek nañ yàqamti, mooy justice bu bees, souveraine, crédible et tout, macha Allah. Ñu commencé def liggéey, incha Allah rabbi, bu mucc ayib ci Sénégal, parce que justice, nee naa leen, pouvoir la, te mooy base ak stabilité wu jàmm ak salaam pour réew. Bépp réew bu am jàmm ak salaam, am développement, am na justice bu crédible, bu wow kongu. Ba pare, la justice, c'est pour tous les citoyens sénégalais. Voilà, chaque citoyen sénégalais et tous les citoyens sont libres et égaux devant la justice. Loolu mooy xamalan ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Nañu bëgg lillaay war a sullaa mu jeex Sénégal. Ku ma am ndey, ku ma amul ndey moo war a jeex Sénégal. Entre parenthèse, benn artiste bu ñu naan ak bees jàpp nañ ko, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Te mouvement hip hop ak askanu Sénégal ñëpp nañ ko taxawu, jàppale ko, incha Allah rabbi. Mais teewul ni yoon dina def liggéeyam, mais yoon ni muy defee liggéeyam si artiste boobu noonu, moom na yoon defee liggéeyam si artiste yëpp. Waaw, plus de ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Ñun la moo tax ñun ñu ànd ak suñu askanu Sénégal. Ak bes askanu Sénégal la àndal comme démb si ñun. Waaw, nee naa leen lépp démb la, fàtte xaju fi. Ak bes askanu Sénégal la àndal, te pourtant xoola comme ñëpp lekk gisoon na ay opportunité ak lépp, mais dafa tànqam lu xaalis ànd ak askanu Sénégal. Kon léegi def na ñu jàpp ko, ok, na yoon def liggéeyam. Mais tamit nañ def noonu pour artistes yëpp laa la wax. Waaw, mais pas artistes yoo xamante ni nii Macky Sall, le plus grand criminel du Sénégal, lañ àndaloon ba pare ñëwaat bëgg buurluwaat fii, te ñu am ay dossiers, seen loxo setul, jubuñu, nekk ay receleurs, nekk ay complices de malfaiteurs, de détourneurs de deniers publics. Ba pare ñu leen di bàyyi ñoom ñu nekk ci liberté, te pare ñu am ay dossiers cour d'appel, ay dossiers association malfaiteur, escroquerie, faux, usage de faux, falsification dossier administratif. Yéen a gën a xam lu ma wax. Ku ma am ndey, ku ma amul ndey moo war a dagg ci mim réew. Waaw, te ñu ngi ciy xaar bu baax le président de la République Bassirou Diomaye Faye, incha Allah rabbi. Yasaay, loolu moo doon message bi. Dóor doom làq doom bi ci réew mi nañ war a bàyyi, ñu yamale ñëpp. Yasaay.
Khalifa rappeur la nax làmmiñu askan wi noonu naa fekk yi. Waaw, man la sum waa ji muy but buri si dëgg ak si jàmm ak salaam la tos ñebe.